Saaga.
Kan moo fa nekkoon di dagg ay saaga waa di saaga waa teg lu ko
Laaj naa la ko. Laaj naa la fa. Dafa am ku nekkoon biir Moncap di fa saaga.
Waaw.
Di fa wax lu ñaaw.
Kan moo fa nekkoon di saaga?
Ah, laaj naa la ko, sëñ bi.
Di attaqué ñi mu jàpp ne ñii ñu jege Sonko lañ, di leen xas, di leen wax lu ne.
Bu mu mën a Leeralal ma.
Léegi nag foofu Khoureychi, yow li la tax a dem, ñun xam nañ ko. Yow da ngaa soxla mairie bu Dakar, dëgg la nag, waxtaan wax dëgg ca la. Pastef def nga ci lu bari ci sa wërsëg, loolu kenn du ko weddi. Ñun du am ak kenn dem bu aw yiw tey ñu bëgg ko weddi njëkkam. Parce que nit saa yoo dee doxalee noonu, nit ñi ngay jëflanteel toujours ñoom dañu lay bàyyi xel ak a moytoo ko daw ngir ëllëg bu problème amee. Moom Khoureychi bëri na ñoo dimbale ci parti bi. Man nag sama loxo ca kaw, billaahi li si laa ilaaha illaa hu, musuma jox juróomi dërëm. Man moom sax alhamdulilah rek, man daal sant Serigne Touba. Dégg nga, bi ñu faloo, yow li nga bëggoon mooy Abass Fall bu ko Sonko tànn en tant que maire bu Dakar. Yow maire bu Dakar moo la dugaloon ci engouement politique bi. Abass Fall, dëgg la, li nga def ci ay sacrifice ci Pastef defu ko ci, dëgg la, loolu moom dëgg la. Parce que ba muy metti gisuñu Abass, malgré bokkoon na ci nag, waaye 2020, 2022, 23, 24 moom gisuñu ko moom Abass. Bi muy metti dëgg boobu mi ngi ci, waaye gisuñu ko. Boobu nag yow lañ doon gis. Waaye président Sonko daf ko favoriser ci maire bu Dakar, te yow moom nga soxla, te feeg yaa ngi ànd ak Abass mënuloo ko am. Nga gis nag ñëw dañuy bofiyee say àq. Parce que Sonko nangam ak nangam. Kooku nga def ni nga def, waaye loolu da ngay assumer ses responsabilités. Mën naa wax la tuuti nag ci benn côté ci loolu. Xam nga dama naa ko. Mooy ku lire sa message bi, xam na ne jël nga nag say responsabilités. Affiché wu nga, wane ne nga fi nga fa ne fi nga fare. Nee nga yow li nga def regretté wu ko, te bu doon démb doon tey nga defaat ko. Te gis naa la nga taxaw ak Abdoulaye Ndiaye bi nga xam ne moom mooy recruter gars yi.
Ah bon?
Abdoulaye Ndiaye, ministre de transport.
Men.
Waaw, mooy recruteur bi.
Ab ministre rôle recruteur.
Recruteur la, waaw.
Ah bon?
Recruteur la.
Ah.
Waaw.
Leeralal ma, sëñ bi.
Ah, recruteur la rek, foofu laa yem.
Lu
Waaw, Abdoulaye Ndiaye man recruteur la, amul.
Sa mbokkum Touba la de.
Ah waaw, sama mbokkum murit taalibe la. Murit la.
Yéen a bokk Touba de.
Waaw, sama mbokkum taalibe la.
Abdoulaye
Kooku ñoo bokk Yàlla, ñoo bokk yonent bi, ñoo bokk Serigne Touba. Kooku Day recruteur la, day recruter.
Day recruter.
Bokk lépp, wax dëgg Yàlla, damay wax te Yàlla.
Ñii seetaan dañ bëgg nga faram fàcce.
Waaw, foofu rek laa mën a yem. Xam nga gars yi fii nii li président Sonko wax.
Sëñ bi, gars yi dañ la namoon nag.
Waaw, maa leen raw.
Dañ bëgg nag schéma bi nag, xam nga.
Maa leen raw.
Waaw.
Dégg nga, waaye dafa am lool. Ñun dañoo ne ci politique boo xam ne dañ ko bëgg a wuutale ak ba fi woon. Pour wax la na ñoom tic-tac yi ñu nekk ak manœuvre yi ñu nekk ci jéem a seet nan la ñuy dajaloo.
Léegi dogguma la, nga baal ma. Vite fait ci kaawu Khoureychi bi, ndax li mu dem ci ndaje fifi wala lu mu jege ay ndaje wala feeñ ci ay rencontre yoo xam ne mbirum Jomaay la, ndax looloo war a mën a sabab tey ji nit ñu écarté ko? Ndax parti bi da ngeen nekk, dañu nekk ci logique gu tey képp kuy responsable parti bi wala nekk njabootu Sonko waroo dem ci ndaje Jomaay wala waroo fës ci daree Jomaay wala waroo maanaam te waxtu wii nii wax ak yow am na DG yoo xamante ni ba tey ñu ngi des ci gouvernement bi.
Waaw, xam nga Xam nga man fi ma toll nii.
Démissionné wuñu, demuñu. Waaw, léegi loolu naka lañ koy comprendre?
maa ngi bokk Pastef, bokk Modap. Bokk ci cellule de communication bu Modap. Tey jii ñoom bu ñu amee ful la, ñoom waa Modap. Bu ñu ma gisoon ci benn organisation boo xam ne Diomaye ko moom, bu dee am nañ fulla, wuruñ maa bàyyi une minute ci groupe ba. Te man maa ngi nii ci groupe bureau Modap. Parce que Pastef
Non, sikkul, gëstu naa ko. Loolu kay jarul nga ma koy wax.
Waaw.
Man kay Modap kay moom bëri naa fay wëllëre. Li ma fa ëmp bëriwul. Waaw. Li ma fa ëmp bëriwul.
Bureau national Bureau national Modap ba.
Déet, man kay xam naa ci dara, sëñ bi. Li ma fa ëmp bëriwul.
Léegi mu bariwul.
Waaw.
Léegi fii tey naka laa fiy bokkee? Te fii ñun li ñu fi waxtaanee ñun mooy bu ñu xëyee, bu ñu yewoo ba julli suba ba pare ba ndekki, la feeg ñuy tëdd, bu ñu defee lu ñu Yàlla sant ci ay jaamam gu dox suñu diggante moom ba pare, lépp lu ñuy dox luy tax président Sonko doon président de la République la. Ndax loolu mooy suñu pacte ñun. Suñu pacte mooy nan la ñuy def pour président Sonko réussir ëllëg bu ñu ko falee président de la République. Ñun loolu suñu pacte, ñun waa Modap. Féete ak Sonko 100 %. Ba te lu dul Sonko joxuñu ko 0,0% ci ay sens pour ànd ak moom. Ñun bu nu kon man su ngeen ma gisoon ci beneen organisation bu bokkul ak bii nii, ñoom seen fulla lu mu war a doon. Génne ma ci.
Kon bu ñu gisee Khoureychi Thiam, ñoom waa Moncap, mu ne ci beneen activité bu bokkul ak activité Pastef, activité bu bokkul ak activité président Sonko, lan moo war a nekk suñu responsabilité? Ñoom lan la war a nekk seen responsabilité? Mooy dañ ko war a dindi, parce que mbir mi laa tattaxisu bitaanatan min dunikum laa yaluunakum xabaala waddu maa anittum xad badatil baxdaau min afwaahihim wa maa tuxfi sudur, wa maa tuxfi sudur. Mooy bul jël koo xam ni yéen ñaar bokku leen lu leen tax a jóg, yéen ñaar bokku leen lu ngeen di bëgg, bokku leen lu ngeen di bañ. Te li ngay bëgg lépp ci benn pexe la nit ki nekk, muy nan la koy fexe mu gasax yàqu, nga bëgg koo jël bàyyi ko ci sa biir, ne da ngay négocier moom, da ngay maslaha ak moom. Waddu ma anantum qad badatil bagdaau min afwaahihim, maanaam soxora soxora soxor. Yàlla nee na dañoo soxora soxor ba nga xam ne nee na suñuy wax sax privilège yépp yi ma leen jox fàtte nañ ko, teg bët loo xam ne ñoom sax bañ ko weesoo yàgg na. Par exemple Fifi Diakhaté, discours am bi lan la ci doon wax? Dëgg la, Ousmane Sonko moo doon sunu leader. Xam nga ne xat badatil baxdaau min afwaahihim, maanaam.
Waxuma dara.
Ah ok, maanaam day fuur di génn ci seeni gémmiñ, ñuy mbel-mbel di wax waxeen woo xam ne da nga xam ne coxorte gu ëpp ko moo leen sonal. Wa maa tuxfi sudur, maa di nekk ci seen xol.
Nekkuñu ci démocratie.
Mais ci démocratie lañ ne, moo tax ñu am droit ku ne di wax sa xalaat.
Fifi de ne moom fi mu ne nii moom li ngeen ko bëgg a tënk, moom du ci tënk boppam.
Kooku warta am sax.
Te bu Jomaay amee parti.
Warta am.
Bu Jomaay amee parti, dana bokk ci ki nar a njëkk a doon militant.
Warta am, ma ne la.
Waaw.
Sonko daa Sonko, man sax tënku ma Sonko ku muy tënk fii. Ñun Yàlla ñu bind, dégg nga, ñu di jaam, benn buur lañ am mu Yàlla mel na moom moo nu tënk. Yaxsabul insaanu ay yutraka sudan, maanaam kuy tënk nit dafa amut ci àddina. Kenn du ko man. Ku dul Yàlla. Ku dul Yàlla. Ku dul Yàlla laa wax. Antumul fuqara wala xaniyul antumul fuqara.
Waaw, léegi nga daaneel foofu vite fait.
Waaw.
Parce que dañuy ñëw nag ci seen lancement carte digitalisation bi, objectif 1 million bi, comme waxtu wi rek nga daaneel foofu, ñu dugg léegi nag ci mbirum carte yi ak lancement bi nga xamante ni def ngeen ko, 1 million de membres yi ngeen xamante ni yéen a ngi koy visé, ak kàddu yi nga xamante ni Ousmane Sonko dolli na ko ci bésu lancement bi. Boo daanelee ci premier point bi ñeel mbirum Khoureychi ak soxna Fifi.
Xam nga Fifi bu toogee ne ca la jiitu woon, nangu nañ ne président Sonko moo doonoon sunu leader, waaye tey ku ma neex ko ma naqari, Diomaye mooy leader bi. Xam nga loolu mooy waxee soxor. Yow, allahu akbar, maanaam ñoom dañoo soxor a soxor ba xam nga fu ñu mujj xàmmee wuñ, maanaam buñ bojj ak buñ boxam. Yow Diomaye bu dee da nga ànd ak moom, yow daraja bi nga koy bëgg a jox, est-ce que xam nga ne daraja boobu bu ko téyee amatul dara? Yow ñun ñi ngi ci xëccoo yi lijjanti wut président parti, yow nga doon président de la République. Président de la République, maanaam ban leadership moom moo gën a kawe doon président de la République?
Amul.
Amul. Ban poste autorité moo gën a ëpp président de la République? Amul. Mais nooy amee président de la République ba pare yow ne da ngay xëccoo ab leadership? Xad badatil baxdaau min afwaahihim wa maa tuxfi sudur. Soxor ba yow yaa ngi téye sa ndabul or di xëccoo ndabul përëm.
Ëpp naa def.
Waaw, ëpp naa def.
Ëpp naa def, sëñ bi.
Waaye nag xad bayyana lakum al ayaati in kuntum taaqiluun. C'est-à-dire mooy moom nan la mën a toog ci benn président Pastef, président Pastef PP ak président de la République, nga fàtte ne moom li mu yor ca kaw la ne, nga fàtte ne kii li mu yor ci li kii nekk ci siège bi kii nekk, ñun ci lañ bëgg mu toog ci ñun. Ngay xëccoo ñun liñ toog, ñun tooguñ ci dara. Yow nga toog ci siège président de la République, da ngay xëccoo ñun ñu toog.
Lan moo waroon Diomaye, vite fait?
Li ko war mooy mu dellu si ci rang yi, te xam naa du ko def.